Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cri de cœur laay def nii, loo xamante ni dafa metti ci xol. Nga nekk ci dëkk boo xamante ni 95% dañu ne ñëpp ay jullit lañu, waaye chaque année scolaire mu am loo xamante ni lu dal jullit ñi, mu metti ci xol trop. Mooy lan? Mooy xale yi jigéen yi nga xamante dañ leen tere pour ñu muur seen bopp, muur seen yaram, ba tax na ñu dàq leen ci école ba. Mbokk yi, lii nii ñàkk fayda jullit yi la, wallahi laadim, ñàkk fayda jullit yi la. Yow naka nga ne yow danga majorité ci réew, am benn minorité nekk foofu noonu di leen imposer loo xamante ni dafa salfaañoog li lislaam santaane. Mooy lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek ci mujjantelu jamono. Nee na mujjantelu jamono da ngeen di mel ni puritu géej, da ngeen di bëri, waaye nag bëri boobu noonu du leen jëriñ. Da ngeen di mel ni puritu géej wala puritu petite, nga xamante ni purit bi ni muy bëree noonu du am benn njariñ, dara du ci nekk, comme ay kopp. Responsabilité yi nag dafa partagé wu. Bi ci jiitu mooy ci parents yi nga xamante ni ñoom ñoo yóbbu foofu seen doom te nekk ay jullit. Ñooñu ñoom ñoo ci premier responsable, ndax ñoom Yàlla subhaanahu wa taala daf leen tere ñuy allié wala di méngoog ñoo xamante ni nekkuñu jullit, bokkuñu ñoom diine. Yàlla mu ñuy moytandikuloo ñooñu ak jaxasoog ñooñu. Mu ne: walan tarda anka al yahudu wala nasaara xatta tattabia millatahum. Mu ne yahud yeeg nasaraan si duñu leen gërëm mukk lu dul da nga leen topp ci seen yoon. Seen yoon mooy lan? Mooy fuññee, wuññeeku, muri sa yaram, di sol lu bon. Loolu moom mooy seen yoon, ndax loolu lañ wane. Ndax nit su fekkee ne yow, donte léeg-léeg nga dégg am ci ñoom ñoo xamante dañuy wax naan suñu diine dañoo sant muuraay ak nangam nangam yu demee noonu, loolu caaxaan la. Su fekkee seen diine da leen ko sant, kon lan ngeen di bañ ci ku muuru ñëw fa ci école ba? Kon loolu caaxaan la. Mbokk yi, maa ngi ñaan ñëpp ñu partager vidéo bi, parce que lii dafa metti ci xol. Foog ñu wax leen dëgg. Naka noonu tamit ñu waxaale yeneen ñeneen ñi nga xamante ñoo ci am responsable ñëpp, responsabilité ñëpp. Kon parent bi moom moo ci jiitu, bi nga xamante ni moom moo jël doomam, amul foo koy, amoo foo koy yóbbu lu dul di ko yóbbu ci say noon ñoo xamante ni Yàlla daf la moytandikuloo ngay féetewoo ak ñoom, ngay féetewoo ak ñoom. Yàlla wax la ne la nga sori leen, gàddaay leen. Yow nga jël sa doom di gën a seer ci yow, te doom mu nekk responsabilité boo xam ne Yàlla dala koy laaj. Ndax keroog yow man xëyam am na ñoo xamante dañuy bëgg a ñëw dugg àjjana, ndax biñ leen xoolee, xool nañ seeni jëf mu baax, seeni julli mu baax, seeni azaka mu baax, seeni lépp mu baax. Waaye lan moo leen manqué? Mooy éduqué wuñ seen doom, te tamit fañ leen war a yóbbu, yóbbu wuñ leen fa. Lañu war, la leen war seen diggante ak seen doom, defuñu ko. Lii def cee bokk, daw responsabilité la. Nga yóbbu ko ci koo xamante ne sa noon la, bokkoo leen diine, ngeen foog ne du def taasir, day def jeexantal ci moom. Ndax nit ki, képp ku la mënti yar, la chaque du ñàkk di nga jël ci moom benn jikko, même boo jëlul jikkoom yépp. Léegi nga jël xale bi à bas âge, ba mu nekkee gone jardin, ba dem ba nekk mag, nga jox ko nit, chaque jour muy xëy di jàkkaarloog moom. Kooku mën na nekk sax idolam, kooku mën na ko tayalloo ci jaamu Yàlla. Loolu moom moo waral nga gis yenn ñenn ñi ñu leen di wax ñi ay intellectuel lañ, te fekk ne yoo yenn question yi ñu koy dute ci diine, yenn mbir yi nga xamante ni dafa sax ci lislaam ñu ciy dute, di ci poser ay question, lu mel ni yowmal xiyam, lu mel ni mbugalu bàmmeel ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne xel du xel moo koy comprendre, waaye texte la ci Alxuraan ak sunna, ñoom ñu ciy utiliser seen xel.
Loolu moom moo ko waral. C'est parce que lan la? Foofu ñu yaroo, milieu bi ak environnement bi moom moo ko def ci ñoom. Kon premier responsable yi moom mooy parents yi. Ñàkk fayda vraiment, loolu ñàkk fayda laa ko tuddee. Yow sa diine daf la war a doy, sa diine daf la war a doy. Waaye nga jël koo xamante ni gëmul Yàlla subhaanahu wa taala, gëmul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga dem nga jox ko sa doom. Ba pare tamit bokk na si ñoom seeni école yi liñ ciy def mooy am na ci yenn école yoo xamante ni bu nit ki ñëwee da ngeen di ñëw ngeen def seen prière foofu noonu. Am sax yenn jullit yoo xamante ne dégg naa ko TFM, koo xamante ni nee na moom ci école catholique yi la bokk la jàngee, su ma juumul Birama Ndiaye la wala mu nekk Bougane, mi ngi noonu daal, xamatuma kan la. Mu ne moom seen prière yi bi ñu ko doon def sax moom da ci doon ànd, wala Malick Thiandoum mi ngi wokk. Kon premier responsable bi parents yi la. Yaa ñàkk fayda ba yóbbu fa sa doom, moo tax toroxal nañ la, toroxal sa doom. Xam nga lii nii gàcce dëggantaan la. Xale bi lii nii mën na travailler ci psychologie mooy lan? Mooy que ne dañ maa isolé, dañ maa beddi. Te fekk kan moo ko yóbbee? Parent moom moo ko fa yóbbu, parent moom moo ko fa yóbbu. Kon yow yaay responsable. Li ma doon wax mooy que ne am na ñoo xamante ne keroog yomal xiyam dañuy ñëw seen lépp baax, waaye Yàlla subhaanahu wa taala lu mu leen di wax ñuy waaj a dugg àjjana, mu ne malaaka yi taxawloo leen, waqifuhum innahum mas'ulun, taxawloo leen kii dañ koy laaj. Parce que lan la? Responsable la. Fan nga yóbbu woon sa doom? Ci lan nga ko yarlu woon? Mi ngoog lan yenn jikko nga defoon ci moom? Parce que fa nga ko yóbbu yow yaa waral ñu def jikko yooyu noonu ci moom. Boobay premier responsable. Deuxième bi moom mooy lan? Mooy kilifa diine yi ñu ngi fi wooye naan kilifa diine. Exemple, parce que nekkul ne ku nekk rek sa responsabilité day engagé keneen, déedéet. Parents yi seen responsabilité bopp la ñu am. Naka noonu kilifa ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax kilifa diine, ñoom ñoo fi war a aar diine gi, parce que ñoom la ñoo tuddee seen bopp kilifa diine. Ba pare tam ñoom ñooy lekk xaalisu nit ñi ci diine, ñoom ñoo accaparé diine lépp population bi, wane ne ñoom ñooy seen taalibe. Te lii li ma leer ba leer moom mooy que ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa yóbbu seen doom nekkul sunnit yi, déedéet. Sunnit du def loolu bu xam diineem, déedéet. La plupart ñi bokk ci turux yi, ci tarixa yi, ñoom ñooy yóbbu seen doom foofu noonu, parce que lan la? L'islam ci diggantaan moom lañ xamul, moom moo leen ñorul. Parce que maa ngi ci dégg benn jigéen boo xamante ne muy wax mu ne sama doom foofu lay, ñoom ñoo ko dévoilé. Xoolal ma loolu, ñoom ñoo ko muri. C'est parce que lan la? Bëgg na def examen nangam nangam yu demee noonu. Xoolal ma loolu noonu, loolu du ñàkk fayda. Kooku xam nga ne diineem ñoru ko. Kon beneen responsabilité yi mooy kilifa diine yi. Tey bu fekkoon ne seen tarixa lañ laal wala loo xamante ne lu bokk ci seen tarixa ni, kon vite fait nga dégg déclaration yi, wala ñu nekk di tàmbali di wax, wala ñuy artu état bi, wala nangam wala nangam, waaye doo ci dégg kenn ci ñoom mu ciy wax. Mi ngo kon ñoom am nañ ci part de responsabilité. Naka noonu tam bépp jullit bu ci mën a wax war nga cee wax, bépp jullit bu ci mën a jëfe sa loxo doole mooy tëj école bi war nga koo def. Kon ñu ngi ciy woo gouvernement bi mu jël ay sanctions, ay mesures yu sévères ci école boobu noonu ak yeneen école boo xamante ni da koy bëgg def loolu noonu nga yemale ko, parce que ñii nii ay yàqkat lañ te tamit noonu l'islam lañu. Mi ngo kon lii moom moo nekkoon vidéo bi. Beneen bi ñuy dénk élèves yi nga xamante ne ñoom la seen parents yi di yóbbu foofu noonu, ba élèves yi nañu am fulla. Sa parent bu ñàkkee fulla ba jëlee yóbbu foo xamante ni baaxul ci yow, yow boo majeure wala fekk nga am conscience, sa conscience tranquille, nga xam ne fii ñu lay yóbbu baaxul, yow teel wax sa papa ne ko mu jëlee la foofu noonu, def ay démarches pour ñu jëlee la foofu yóbbu la ci école. École yaa ngi fi am pagaille. Mi ngoog. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran.